Dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Président Macky Sall su yeboo xalaataat nu muy delloosee poste premier ministre ci Sénégal, ndax ci gis-gisab yéenekaay bi di Observateur, wéet na lool ci toolab xare bi. Ci ndum la def ci kanamu xare boobee, du dara lu ko wër nepp karange wala ku koy dékkul balya. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias dellu si ci li waraloon nag moom jiitu réew mi mu jële fi poste premier ministre, ngir mu ne yëf yi gën a gaaw te bar la woon wàññi escalier yi ndaajaar yépp laata signé wala dogal. Kon baral jéego yi ngir projet yi ak liggéey bi, askan wi ci boppam, ku ca ne ak foo fare ci réew mi nga yëg ko bu baax, moo doon yéene bi. Waaye Observateur ne ab diir ginnaaw si faw nag ak nangu ci ne baral googee mu dige woon nekk gul lu jëmmoo. Am nay Observateur sax di aji seetlu yu njort moom président xalaataat ci delloo si poste bi, donte faw mu jaaraat ci laalaat beneen ñeel constitution bu Sénégal. Mu Njaay Cissé, njiital ONG 3D bokk ci société civile bi, ne ndokk su doon boobee poste premier ministre day dellu si waat, ndax fast track bi mu ne fast gul Sénégal. Jamono yi nag moom président la mu bëgg mu bar ca gaaw ca tar nay liggéeyub nguur gu Sénégal ngir suqaliwaatu koomu réew mi ginnaaw coronavirus bi. Laas ne bokk na ci pexe yi mu tëral mooy fomb vacances yi nga xamante ni mooy yu gouvernement bu Sénégal, ne ko noonu it 6 weer yoo xamante ni dañuy tegaleb liggéey, liggéey bu amul àpp, amul noppalu. Waa Aar Sunu Momeel ñoom, ginnaaw corona bi, wàllu mbay mi la ñu gis ne jafe-jafe ba ci jéyee sax ku yóbbu ku moywul mu am ca. Ñu jàng ko ci waa Grand Place, ñu naan fa opérateurs yi chantage la ñuy def ci Sine Saloum, joxewun fa njiw waaye koppor, baykat yee jaaxle lool, waral ñuy jëndi ñu ne njiw moomee ca marché ya. Lu ma it ñu ne njiw mi 750 francs jàpp 900 francs la ñu ko fay jaayee. Séddaleem intrant yi ci wàllu mbay mit ci kaw gi, waa Aar Sunu Momeel gis ne kumba am ndey ak kumba amul ndey da ca am. Jàngoro ji moom di coronavirus di wéyal yoonam ak yàqam ci dëkk bi. Libération ne 11 ci ñu faatu, 339 cas ci 3 fan kese ak 35 cas grave ci l'hôpital yi. Source a ne ko ñun kay on est mal barré, maanaam yàqu nañu rek. Ñeent ñu faatu, ñeneen ñëw dolliku ci lim bi, def ko léegi 116 ci ñu faatu Sénégal ci jàngoroy coronavirus. Ndox mi nag am solo lool ci xeex bee coronavirus, ndax cet gi mbir mi laaj ndox moomee mooy jafe-jafe ci dëkk bi. Ci Le Témoin, Mamadou Samb Delko, ancien directeur général bu SONES, di ci wax ne yooyu jafe-jafe nag du nu tàggoo ak ñoom lu mooy liggéey KMS 3 gi dafa yegg. Ñàkkum ndox mi mu ne dafa dem ba cib déficit structurel, muy bu njëkk ñu koy dund Sénégal, te jot na mu ne nanu ko ni defee woon ci atum 1995, ñu def campagne bu yaatu ci wàllum sensibilisation, ñaax askan wi ci sakkanalam ndox moomee. Leneen ci yéenekaay yi di Union européenne mi tëjal ak jawam yenn ci réew ndax coronavirus gi. Réewum Gabon ca la, waaye fulaay jaay Dakar, réew mi it daf ne kàpp ay buntam ngir roplaani waa Union européenne. Moo waral ci Les Échos Samuel Eto'o Fils, joueur bu ràññu ko ci àddina, doomu Cameroun, di ca ndokkeel ak félicité ministre Gabon bi. Naatangoom Alioune Sarr it bu Sénégal mata ndokkeel ak président Sall ci seen tontu ñoom it fulla genn gi lanu won waa Union européenne. Les Échos ne le Sénégal applique la loi du talion. Le Quotidien it boobee taxawaayu Sénégal lu ubbee jëm ci yegg Union européenne fan nu yegg kese yam leen nit fanu nu yam. Couvre-feu bi nag la mu amoon ne njariñ ci Sénégal bokk na ci yóbbu chômage technique, sàcc seeg agresseurs yi. Dafa mel ni nag ak yëkkatiwaat gi seen affaire dafa baaxaat. Tribune ne agressé gi moom takar naa sewaat na, muy Bourguiba, Jet d'eau, boulangerie jaune ak gox yu bari ci Ndakaaru. Du ñàkk xëy na takk der yi, police wala gouvernement bu Sénégal indi ci plan de riposte. Wàllu yoon, Les Échos dalal juge bi di Souleymane Teliko, muy waxi dëggam ci gis-gisu yéenekaay bi. Hissène Habré mu ne atte bu tëddee njaaxaanaay la am. Réewum Tchad ci atte bi na mu waroon coopérer mu ne demee wu ni. Liggéeykati justice yu Sénégal yi ne ci ñaxtoo ki xultu. Juge Teliko ne ministre de la justice li ko waroon du lenn lu may mu dalal leen. Wàllu yokkute, Le Soleil xëyee nataalu njiitu réew mi mu ne ci chantier, gàddu casque sécurité ba. Yéenekaay bi ne chantier bu bees mooy plan bi jëm ci ñoŋal ak suqali mbooleem gox yi ci Sénégal. La mu ci jublu mooy fexe ba bool bi dëlle woon fenn fi jeexee fa des, rééquilibre, maanaam ak yamale amaat ca gox bu ne yëg suqaliku gi. Sud Quotidien moom la mu ko gisal njiitu réew mi président Sall mooy ay rendez-vous raté. Lu jëm ci wàllu gouvernance politique, bokk na ci ñu ne jëfandikoo gu bari gi loxol yoon ngir dóor yi adversaire, topp jalgatim koppari réew mi ci rëbb ñi bañ a des ak yeneen ak yeneen. Ñu jeexale lamb jéeg sunu lamb ak combat yu mag yi Gaston Mbengue fas yéene taxawal ngir amateur yi Sénégal: Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier. Yéene kaay bi ne Gaston alxamis tey ji sax dina ci amal ñaari super ndaje. Sunu lamb ba tey ak lu ñeel Boy Niang, ñu ne ginnaaw bi ko Balla Gaye 2 rëccee, fa mu jublu léegi mooy ca Tapha Tine.